Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum sama soppe, sama am di jàmmee Mame Ndiaye Savon. Te yow yaa ma tax a def vidéo. Maam, man nit laa la jàppee, xarit laa la jàppee, doomu ndey laa la jàppee. Li tax ma jàppee la xarit, jàppee la doomu ndey, mooy saa yu coow amee ma génn wax ci lu rafet. Li may wax ci suuf nag concerné wul kii que ce soit, ndax bu doon keneen la danaan li may danaan Mame Ndiaye Savon woo naa ko, waaw, waaye ba ma ko woowee wax na nee na lii, kon mënu ma ci dara. Ni ku foo noonu lay def, ku hypocrite noonu lay def, ku fumiste ak ku màcc bi noonu lay def. Mais loolu daluma ba tax na sa waajee taf sama photo démb, ma woo la téléphone, jot sa rak, sa rak paas ma la, ndax damaa dem ci yoon, ñu ngi koy woo jëlul téléphone am, ñu dem ba këram fekk ñu ko fa. Te moom li muy def ak li muy wax bu ko ñemee jarul sangatu, jarul làqatu, jarul dara, da ngay toog sa kër baa buñ la woowee nga jël sa téléphone. Mamy Cobra ku ko taf, ku ko toog di ko laay fal, di ko saaga, dootoo ko defati. Pour lan? Lan laa jote ak moom? Lan laa ko def? Mais lu mu wax rek mettre ma en yow ak en mal ak yow, nga toog di ko seetaan. Mais pour lan? Wala moom la muy wax dëgg la ci yow? Li ko ko wax xanaa day dëgg kon, ndax déggoo yi kii di wax xanaa. Te yow démb wanaa la téléphone, Maam Ndiaye, nga ne ma naam, ma ne la sa kii waxal ak moom, bis bu ma ko yóbbuwaatee ci yoon du ma ko baal. Nga ne ma tëj ko ba damm caabi ja. Ma ne la maam, ba ma ko yóbboo yaa ma plaidé, yaa ko plaidé ba tax ma bàyyi ko. Nga ne ma sama yónnewu ci, ndax man déggantewu ma ak moom, waxu ma ak moom, def ma ak moom din. Ma ne la nee na nag yow yaa ko yónni, ndax ku ñu nekk ba Europe. Ma ne la sama benn xarit, xaritam mu nekk ba Europe ne ma mami, mu ne ma naam, génnal ci dossier maam. Li ma la wax démb sax dégg nga ko, génnal ci ay dossier maam ak ay xuloo maam, ndax maam jàppul ni danga ko bëgg. Man ma ne kooku déedéet, bul wax loolu, maam xam na ne man nitam laa te maam daf ma bëgg yow. Looloo tax nag ndeysaan saa yu wax amee ma génn wax ci la fa. Kooku ne ma nekkal nit wala nga nekk dof, ndax waa ji nee na rakkam ak jëkkëram lay dégganteel bu heure wiif jotee rakku. Ma ne la waa ji nee na carrément sa rakk ak sam jëkkër lay dégganteel. Nga ne ma man sama jëkkër intellectuel la, duggul ci ñooñu, waxul ci ñooñu, lijjantiwul, ndax sama jëkkër ni ma nekkee sax neexu ko. Ma ne la maam bis bu ma ko yóbbaate, nga ne ma tëjal ba damm caabi ja. Mais koo xam ne yow wax na la loolu ci suba si, ci ngoon gi waa ji laay faat, ndax ba ma la waxee noonu yow xam nga fi ma nekk taddu, xam nga fi sama yaay nekk, wax naa la ko ump la. Ma ne la sama yaay sax fii lii ak lii ak lii, yaa ngi may dégg. Nga ne ma tëjal ba damm caabi ja, sama yónneeku ci. Boo waxee loolu day fet, yónni ma ko tey, yónni ma ko ëllëg. Mais Maam Ndiaye koo yónniwul bu tafee sa photo di yàq Mamy Cobra, te yow nga ne Mamy Cobra sa xarit la, la moo la teree génn? Wala nga ne woo ko téléphone ne ko bu tafat sama photo boo yàq Mamy Cobra, tafal ta photo keneen. Mais démb sa photo la taf di ma wax n'importe quoi. La ma wax man safuma de, mais geste bi nga def man moo ma met, ndax man gaañ boobu moom xam na ni ci àddina maag moom guerre la, te dinaa guerre ak moom ba ma xam ne naa guerre ak moom, te bal du tàkk, fatal du jug, ndax dëkk bi am na yoon. Ja bu yeboon na sangoo gàllaaj gi gën a bon ci àddina, du tee naa defanteeg moom ba mu saf saf, ndax toog na ci plein live di ma fenal ne Mamy Cobra ab policier lay woo di ko neexal, policier bi nangam, wax wax ñaaw lépp ci live, àdduna du dégg. Mu doon lu ma metti nag, ndax yow maam kooku bu ma ko baalee yow yaa tax, waaye sax yoon def na liggéeyam, xëy na ñàkk fee nekk tax muy def loolu muy def, waaye ak fu mu mënti nekk moom xam na ne dinañ ko jàpp te dinañ ko gis, te duma ko baal. Waaye yow mii sama nit, yow Maam Ndiaye, lii nga def nii naqari na ma, bett na ma, xaareew ma la fii. Xam nga lu tax xaareew ma la fii? Ndax dama la woo téléphone, ndax barki démb ak démb tentation bu ne maa ngi koy déggal ci commentaire yi, ndax man nit laa, damay lire commentaire. Naam nag am na yoo xam ne ñoom bu ñu dugalee, ndax xam nañ ne man cenc maay laa, damaa ba pare damaa am ñoo xam ne samay doom yoo xam ne dañoo mën a guerre. Bu ñu gisee vidéo boo xam ne neex ma, moo leen ko signalé, ñu signalé vidéo bi, tëbal vidéo bi ba tëbal compte TikTok bi. Yaa ngi may dégg? Ma xool la ci daal di bàyyi lépp mu jàll.
Ne xoolal rek, ku ci nekk di ma woo di ma xas, génnal ci coow Maam Ndiaye, génnal ci coow Maam Ndiaye. Man dugguma sa coow, mais am naa droit plaider, wax lu rafet. Mais wax ju rafet ji day arrangé ñii bañ ñii. Xoolal lan lañ lay wax, dangaa foo, dangaa manqué ku sëru jéeg nga. Te la may wax ak yow, ñoom xamuñu ko. Ndax am na ci ñoo xam ne damay dégg ñu naan waa mënoon na ko lijjanti avant mariage bi, mais ñoom dañoo dof wala lu leen dal. Ndax man may toog naan ay woo naa Maam Ndiaye waaye nee na lii du ma ko def. Ndax xam nga lu tax? Kuy defar du wax loolu. Xam nga kuy defar nu muy def? Di wax lu baax, di def lu baax. Waaye doo ñëw ci digg bi naan woo naa maam, waaye ba ma ko woowee lii la ma tontu, man de mënatuma ci dara. Ku saytaane ak ku ñàkk fayda noonu lay def. Waaye koo xam ne yaa ngi dëkk ci di defar, te saa yooyu wax yaa ngi defar. Man saa yu may wax maa ngi wax ci lu baax. Saa yu ma xuloowee wala nit dépassé ma ci TikTok bi, sa jëmm ji moo ko waral. Te du ñàkk fayda de, bëgg la dongo tax. Ndax yow yaa ma woon li tax ma bëgg la nag, ndax yaa ma woon ngor di live di ma tudd, di live di ma bàq. Maam nga won ma mbëggeel ba mu jeex, man tamit ma won la mbëggeel ba mu jeex. Ndax man gor laa, kenn du ma jam naa ni. Te lii lépp laa doon bañ, moo tax sax dew ma ca xew ma. Ndax lii rek laa doon bañ, ñu naan dem na ca xew ma, waxoon naa leen ko bëggul maam, xoolal la mu ndawtal, xoolal la mu def. Laa jël Maman Vulgaire, dama ko sax wéef. Te mënoon naa joxe sama ndawtal, mënoon naa yóbbante Tické Law, ndax mag Tické Law ba ñoo waroon ànd, mënoon naa ko yóbbante wala dara. Damaa wéef Maman Vulgaire lépp rek ngir bañ ay protocole ak ay wax. Nit nag bu la dee sóor, danga koy sóor ci lu bay, ndax yow loo yëg faj nga ko. Loolu sëñ Bada moomu wax, ba ma la ko waxee faj nga ko, waroon nga koo faj, ndax yow loo yëg faj nga ko. Kon bu ma la ñëwee ci suba si wax la ko, fajoo ko, ba ci ngoon di mu def lu gën a pire, kon y a quelque chose qui cloche. Man boo jàppee ne bëgguma la, bàyyi ma, garaawul, moo gën. Ndax man du ma ànd ak kenn ci hypocrisie, du ma ànd ak kenn ci naafeq, ndax du ma tay la sama laay. Xoolal Adji Mass démb ni mu def, tay la laay fam wax li ne ci xolam, ñëpp mere ko. Ma ne la Adji Mass mi lii mu mën cuune mënu ko, te cuune mënu ko. Ma ne la kii loo ko teral doyul, ndax léegi nit ñi mënatuñu lii. Sincère ci seen nit, neel sa nit kee mu arrêté. Ndax maa ngi à chaque fois nag su dara amee ma génn wax, dootul am. Xam nga lu tax dootul am? Ndax man damaa jël sama précaution. Ndax démb sa waajooju damaa taf ta kooku yow lay wax lu baax. Maam Ndiaye Savon du morooma Maam Ndiaye Savon. Bu la neqari wa da ngay def sa live wala nga taal sa vidéo ne ko yow diw, bul ma waxati di jëm ci Mamy Cobra, wala booy saagaati Mamy Cobra bul taf sama photo. Ku dëggu noonu lay def. Man dama laa woon dëggu ba mu jeex, ma dégg lu ne nag, loo dégg benn dégg naa téeméeram, te ci ñu la gën a jege nag. Te taxul ma wax, taxul ma def, taxul ma dindi, ma boole li ma neex ak li ma naqari. Ndax yow xam nga man xam naa bis bu Yàlla sàkk maa ngi dundee na ci muñ. Kon nag trop c'est trop. Soo jàppee ne Mamy Cobra bëgguma ba mu jaral la yenn, ndax kenn xamul. Ndax démb ba ma la ko waxee, bu fekkoon amul dara lu ci luus, kon da nga génn nga fëggatu, nga wax ko carrément ne ko génnal ci li war, nga woo ko téléphone ne ko bul ma tafati, ndax kooku doful, dara dalu ko. Boo ko woowee ne ko arrêté wala boo ko wéefatu dootu ko def. Nañu waxante dëgg nag, ndax yow ki la woo, woo la téléphone, wax ak yow, expliqué la cas bi A ba Z, ngoon gi kooku ñëw defaat lu ko gën a pire. Ah waa Maam Ndiaye lii nag y a quelque chose qui louche. Soo jàppee ne Mamy Cobra bëgg ma ba ma jaral la nga yabal kooku, kon nan ko nan bàyyante. Kooku day arrêté nag par la force doole mbaam. Kooku moom arrêté am bu yeboo na sangoo sax gàllaaj ji gën a bon, day arrêté. Yaa ko yónnee, yónnee woo ko, man xaw ma. Waaye yow woo naa la téléphone na la maam kii nee na yaa ko yónni, nee na nangam sàngam, nga ne ma yónni ma ko. Bu dee yónni woo ko, da nga koy woo, da nga koy woo téléphone ne ko yow Mamy Cobra woo na ma, nee na yaa wax diw nangam sàngam. Ndax yow foo yendu sa dul du toog, foo yendu sa dul du toog, sa dul du nekk ci naaj nga ne ci ker. Mais pourquoi di ma wax la ko toute la journée, lijjanti woo ko, lijjanti woo ko ba ngoon gi mu tegaat live taf sa photo di waxaat n'importe quoi. Mais kooku maa ko gën a capable aller retour. Man géemu ma, man xulóowu ma, man xeexu ma, man damay liggéey. Man duma sam sama bopp di jaay, du ma wasaare sama bopp. Man jotewuma kenn ci TikTok, amul kenn ku ñëw ne kaay maak Mamy Cobra ngay atte. Jamais. Man bañ na ko heure bu ñu ma atte sa coow laa dugg. Te li tax may dugg sa coow, yow yaa ma ko wan. Maam Ndiaye, boo ma wanoon baadoo la, wan ma ñàkk kersa, wan ma réew, wan ma ñàkk fayda, du ma wax ak yow, ndax ku ne xam na réew na gën ci man. Mais amul sens. Dangaa ñëw ànd ak man ci ngor, nga bëgg ma ci ngor. Sooy live damay sentir amour bi nga am ci man. Kon pourquoi lii? Pourquoi lii nga bëgg a déglu sénégalais ba ñu mettre la mal ak man? Pourquoi? Te man tamit ma mën a déglu sénégalais yi pire, ndax ñu bëri ba nañ ma. Démb sama ñaari xarit bloqué nañ ma ndax yow. Ñoo xam ne samay fans lañ woon, ñu dem ba nekk ay xarit di déggante, di kaf, di foo, di ree, ne na maa ñàkk fayda. Ñàkk ma fayda, yow yaa ma ji li tax loolu. Boo ma ko jigul woon du mës a am. Comme que loolu la nag, léegi nga yëpp teg naa ko. Barki Seydina Muhammad, dootuma dugg ci sa coow. Xam nga lu may lu tax sax lu waral vidéo bii? Ndax dafa am loo xam ne dama koy bëgg a leeralal sénégalais tuuti.
Ndax dañuy jàpp ni man dama lay faral wala damaa ñàkk fayda wala damaa seytaane. Man du ma seytaane kenn, man ñàkkuma fayda. Man ñi ma gàcce ngaa laa ma moom ñu dëkk Thiès genn wàll gépp da boo waxee dañ naan kii dafa réew, xaw ma lu tax sax muy maslaa. Ndax dafa fekk àddina boo ci nekkee da ngay maslaa, da ngay muñ, ndax foofu lañ toll. Du chaque jour nga génn di ràll ràll ne bol bu bees. Lii pour lan? Lii pour lan? Lii mën naa dakk. Maam, nañ liggéey, jaamu Yàlla, nañ ànd, ndax ànd dafa neex. La amee ñu bëri dañ ne waa Mamy Cobra lu tax doxu ko woon avant. Maam, yow su ma ko doxee avant xam nga, su ma ko doxul avant xam nga. Mais li ma dox avant man ba may def Yàlla moo tax, mais nit ñi taxuñu. Kon amul lu ma leen ci leeral, ndax bu ma leen leeralee toog di la saam te du ma ko def. Ndax nit ki bu la bëggee da nga koy bëgg, bu la téyewee da nga koy téye. Mais pourquoi chaque jour lii? Pourquoi chaque jour coow yi? Te ñu war a mën a liggéey suñu liggéey. Mamy Cobra gaaralul kenn, Mamy Cobra xulul la kenn, bañ na ko fëli lay def, kaf lay def, reetaan lay def. Te man saa yu ma dëggante ak yow dëgg laa lay wax, dëgg laa lay wax. Yow xam nga ni Mamy Cobra mi dëgg la may wax. Bañ na ko ba bu dara amee dama naan la maam lijjanti lii ak lii ak lii. Sa image yi yow yaa toog di ko wax ak sa bopp ci pénc la ma seq ak yow, yoonu kenn new ci ba ma toog di leeral. Bu doon keneen la day génn leeral daal ne Mame Ndiaye Savon ba ma ko woowee ci maman vulgaire lii la wax, nee na nag carrément lii. Mais kuy defar du def loolu, kuy defar du def loolu, ndax am nga plein droit ne man su ma neexee lii wala su ma neexee laa. Kenn moomu la, yaa moom sa bopp. Waaye man tànk jàmm yi may dox nit ñi gisuñu ko, nit ñi xooluñu ko, jàpp nañ ni man dama lay faral. Te yow li ma lay wax ci suuf li ma la ko wax ci kaw, ndax yow wax nga ko nee nga ma man Mamy Cobra li ma la may nii mayuma ko mbindeef, ndax dafa am foo ma teg man nag loolu laa jàpp nag téye ko ba tax na man tamit lépp lu ma def damay soota. Lii lépp moo taxoon ma am lu ma doon daw ma ba daw ma xew ma, tax su ma xamoon kon ma dem, ndax li amul sens. Te yii rek laa doon bañ. Ay Mamy Cobra bëggulaak, xoolal dem na xew ma, xoolal la mu ndawtal, xoolal la mu baatare, xoolal la mu joxe, xoolal la mu def lii. Yow lii rek laa doon bañ sama diggante ak yow, moo tax ma doon ko conserver. Mais du dama ñàkk fayda wala du dama dara. Lii sa xarit boobu def nag nga toog di ko seetaan, man Mamy Cobra metti na ma ba ci kanamu Yàlla, metti na ma ba ci kanamu Yàlla, ndax dama jàpp ni sama nit nga, dama jàpp ni nit ku baax nga, dama jàpp ni ku sincère nga ci man. Man su ma sincère ci yow dama lay bàyyi, su ma sincère ci yow du ma la wax ci yow. Barke Seydina Muhammad munoo wax ba ma wax ci yow. Parfois da ngay gis naan kii la dugg na ci coow li buzz la bëgg. Eh ban buzz? Buzz nan coow coow. Pour cadre Tické Lawbe bi nag, Tické man xam naa la bu baax, xam naa ne sama nit nga. Li ma wax Mame Ndiaye Savon démb rek, ma ne ko ba Tické de live toog place Baye Modou Kane, nee nañ Baye Modou Kane a wax nangam sangam, ndax ka doon jël si ñaw ba moo ne nangam sangam, nee na fa la fekk Tické de live. Wax naa ko sax Mame Ndiaye, ma ne ko waaye loolu du tax ma dégg, du tax ma gis, ndax xam naa ñooñu. Ma ne ko Baye Modou Kane mënu ma naam, ma ne ko dama koo xam, xam naa li muy def ak lu mu dul def, ba ñu ko du wax ci nit. Yaa ngi dégg? Pour cadre Tické Lawbe bi nag, Tické man xam naa ko bu baax, ba may wax man taxul, buy wax keneen ay tax, ndax Tické du manquant jeeg bu manqué boo xam ne day toog di gaaral benn moroomu jeegam, manque dalu ko. Waaye yow moom di sëriñ bi yow ci digg réew mi, yow sëriñ boobu yow ci digg réew mi, yow da ngay mujjee taf di wax nag suñu noonu, ndax yow tu me connais très bien. Yow da ngaa yàq yow mais yow nee nga yow da ngaa am fit, mais décrocher sa téléphone yi, toogal sa kër, di nga xam ne yow réewoo, yow nga bëgg moom réew mi, yow yaay kan? Man maa lay arrêté ci saay rek baatim bu yow neexee sa ngool gàllaaj gi gën a yées ci àddina du teye yow boo ma bàyyiwulee di nga ko, dinaa ko jëflante ak yow ba mu saf. Maa la gën a rëy fuuf. Te nag li nga ma wax, caga ji nga ma wax, man mettiwu ma, ndax képp kuy jànq moom loolu ngay dégg. Waaye yow ña ngay plaideel xam nañ ndax su dee cagalaa wala su dee bandi laa, ndax su dee bon laa, lépp ñoom xam nañ, defuñu dara dalu leen. Yow nag maag yow ci digg réew mi foo munti nekk, ci ay heure laa la may, ci ay heure laa la may, dinañ ko jàmmarloo ba mu saf sap sap sap. Saaga gi ma saaga ci digg live ba pare sosal ma ne damaa yónni ay policier, policier yi nga fenal leen, sosal leen, man dinaa yónni policier fii. Ban policier laa fi yónni ba ma? Waaye yow xam nga ne yow moomu di ma live fat, yow dootoo live ci àddina. Xale jigéen ñi ne woon ci sa live bi yëpp nag, am na ci koo xam ne mi ngi ma saaga, kenn ki mi ngi dëkk ba Bignona. Lu ma bëgg a lijjanti lijjanti ko, danoo xamut. Réseaux sociaux dafa dekk lu doy waar, nga tiim ci digg live, ngay jigéen nga yëg ci live jàmbur di wax. Kenn ki moom mi ngi noonu ñuy entendre, tarkalla masha Allah, mi ngi noonu pasal ñuy entendre laaw la cat. Sant Yàlla, lu ñu bëgg lijjanti lijjanti ko, réewoo leen dara dalu leen, nekk ci live nit ñi di saaga nit ñi, di xool ñi nga xam ne ñoo leen gën di leen saaga. Pour lan? Pour lan? Yow nee nga dañ la yónni, nee nga dañ la yabal ba pare. Li ma gën a metti, nga jël ki nga xam ne sama nit la, nga jaxase ma ak moom, mu ñàkk fayda nangu ko moom Mame Ndiaye, te woowu la téléphone ne la dindil sama photo bu ma dugal, te ma woo ko téléphone. Man lii daf maa metti, barki Seydina Muhammad. Maam nag wan nga ma àddina dëgg.
Ndax yaakaar naa ne bu boo doon sama nit nga yow, su ma la woowee téléphone wax la li kooku wax ak li mu def, bu tafee sa photo bi ngoon, ndax yaa ngi ci TikTok bi, say rakka ngi ci TikTok bi, ñëpp ngi tëgg, bu toog tafee sa photo man di ma waxal lu ñaaw, nga woo ko téléphone, ndax loo bëgg a lijjanti lijjanti nga ko, ndax yow off sax nga jug, off sax nga da ngay jug. Léegi kii wax ay bal jugoo. Waaw, kon Yàlla baax na. Sama fans yi, képp kuy bëgg Mamy Cobra, maa ngi lay jéggalu bu baax nag, maa ngi lay jéggalu, ndax fan yi gis naa commentaire yi de, Mamy Cobra daa fos, ngeen ni ci di xuloo, Mamy Cobra daa fos, mais ñoom ñoo yéene damaa fos, ndax xamante damaa fos. Ñoom li ñu gis lañ mën a wax, ñoom xamuñu, ndax li ñu gis rek lañ mën a wax, xamuñu la may wax ak maam, xamuñu la ma seq ak maam, ndax la ma seq ak maam du ma ko nit ci digg pénc, xalaatuma ko, ndax man la neex te maam moo ma may audace di ma déglu. Kon kooku bu la nit bu amee cër bu mu la jox, da nga ko koy delloo, nit bu la bëggee da nga koy bëgg. Waaye lii mu def nag bett na ma ci moom, te dem woo naa ko wax ko ko réagirul, moo tax tey ma génn def vidéo pour ëllëg leneen lu am. Man nag du ma wax di gaaruwaale, du ma wax sama morom nag ko nangam sàngam, du ma laay fal sama morom nangam sàngam, ndax man nit ku ma bëgg a wax ak yow damay taal sama écran wax ak yow ne la yow lay waxal, ndax